Salaamaaleykum mbokk internet di Seneweb, ñu jaajëfal leen, rafetlu seen ànd ak ñun. Tey jile beneen jàngat boo xam ne dañ ko indi jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy ay détenus wala sax ay anciens détenus. Ñoom la ñuy fas yéene dajal. Bu ngeen xoolee sama ginnaaw ngeen xamante ni li ni mel illustration la ci jàngat bi nga xam ne moom la ñuy amal, moo di seen i ay nekkin, seen i ay dëkkin, waaye tamit conditions yi nga xam ne moom la ñuy dundee ci biir prison yi, naka lañ ko gisee, ban jàngat lañ ci am, waaye tamit ban gëstu lañ ci am. Li ni mel moo tax ñu fas yéene jàkkaarloo ak ñoom, waaye waxtaan ak ñoom ngir ñu dellu si waare ci conditions yi nga xam ne moom lañ daan dundee, waaye tamit ban message la ñuy lancé jëm ci jeunesse bi ak ñi nga xamante ni daanaka ñaanaluñ leen ko, waaye tamit ñi nga xamante ni mën nañu amal ab moytu jëm ci li nga xam ne moo di ndungu siin. Li ni mel nag moo di ab jàngat bi nga xam ne lañ fas yéene amal leen. Kun nañu àndandoo déglu, waaye tamit ay témoignages yoo xam ne yoo xaw a doy waar la jëm ci yooyu la détenu.
Li ma dund su ma ko naree wax xajul fii yëpp, mais dinaa la ci mosal tuuti.
Ban moo la ci gën a marqué ak ban moo ci gën a sensible?
Waaw, li ma gën a marqué ak li gën a sensible mooy maanaam surpopulation bi. Waaw, surpeuple bi. Man loolu daf ma metti trop trop trop, parce que dama doon toog sama place, gis heure tëdd bu jotee dafa am ñoo xam ne dañuy taxaw bu fajar. Waaw, loolu bokk na ci lu ma marqué trop sax. Waaw, trop trop.
Violence bi ñuy wax ci kaw détenu yi tamit, ndax mën nga ci ñëwaat?
Waaw, violence ci kaw détenu bi, xam nga violence mënul weesu ñu jàpp la amuñu fu ñu la tëral. Loolu mënul weesu violence tout court. Loolu rek mënul weesu violence. Jàpp la pare amul foo tëdd, loolu violence la.
Est-ce que mën nga jotee prison?
Est-ce que.
Mës nga jotee prison?
Mos naa jotee ak nit prison? Non, man nag prison macha Allah nag mosuma fa jotee ak nit, mosuma dem tamit cellule. Waaw, macha Allah.
Ndax mas nga fa seetlu benn xeex boo xamante ni nit ki mettre nañ ko ci condition yu métti wala ñu dóor ko dóor yu métti?
Waaw, mais pourquoi pas, garde tooñ na tooñ na tooñ na tooñ na détenu, dóor ko mu fayu, ñu dem poste ñu seq ko, dóor ko dóor yu métti, yóbbu ko cellule. Mais loolu dafa benn dafa ñaar, mais nekkul garde yëpp nag. Dafa am garde yu tooñ, am garde yu dul tooñ, am détenu yuy tooñ, am détenu yu dul tooñ. Ñaar yooyu moo fa am, Yàlla moo dogal loolu. Waaw, nit tam booy wax tam da ngay wax li nga xam ne mooy dëgg, waaw.
Tey ji boo doon wax ne kaso am na lu fa gën a bon wala am na loo xam ne nit mën na ko fa seexlu, lan la?
Waaw, kaso li fa gën a bon mooy maanaam ñu jàpp la amoo foo tëdd, ñu jàpp la sa ceebu yaay bi nga xamante ni moom nga doon toog di ko xewal ak sa waa kër gisoo ko, mais loolu dafa metti trop trop trop.
Tey ji conditions yi day gën a métti parce que visite amatul, yóbbul añ amatul, lan lay def?
Voilà, très bien. Gis nga léegi nii instant bi nii dañuy gën a maanaam ñoom ñu ngi togg loo xamante ni bis bu ñoree bombu kalaat lay doon. Nañuy sóoraale loolu bu baax a baax. Waaw, maanaam li ñuy def nii di ko togg, bis bu ñoree bombu kalaat lay doon. Maanaam boo téewee ay ponkal yoo xamante ni mooy comme li ma la wax rek, dafa am ñoo xam ne dañ leen tooñ yóbbu leen fa, am ñoo xamante ni dañoo tooñ ñu yóbbu leen fa. Mais boo boolee ñëpp, xam nga, di leen xiifal di leen maral, ñooñu bu ñu fippoo rek, waaw, leneen mun na am, te Yàlla bu ñu fipp.
Def naa 11 ans un mois. Def naa cinq prisons: Rebeuss, Liberté 6, Camp Pénal, Koutal, Camp Pénal bu Koutal, Gossas ak Fatick.
Ban moo la ci gën a marqué ci condition de détention ci prison yooyu?
En tout cas condition yi moom pratiquement fépp moo metti, yëpp ma marqué aussi, parce que xam nga autant durant temps bi ma def yëpp, naturellement da ngay am lu la marqué un peu partout. En tout cas Rebeuss am na lu ma fa metti loo xam ne vraiment dégguma gars yi yaatal ka, metti na ma loolu. Am néeg bu ma nekkoon, kuñ fa jàppoon dóor ko dóor yu metti, dugalaat ko si biir néeg bi, dóor ko dóor yu metti, mu daal di ñàkk bakkanam si du ñàkk bu atroce. Ak keneen ku feebaroon di jàmbat mettitu biir, ñu fëgg lu mot ñetti yoon pour ñi nga xam ne ñooy faj foofu ñëw def si ay jéego, mais saa yuñ ko buñ ko génnee rek dañ koy daal di andiwaat. Waa ji samay tànk la dee, samay tànk la dee. Mu ngi tudd Cheikh Mbacke, dëkk Tivaouane Peulh. Kooku moom xam naa ko, nee nañ suñu ginnaaw kër la dëkkoon. Boo xaw ma ko woon, mais après lañ ma wax fi mu dëkk quoi. Waaw, ñaari yooyu métti na ma parce que dama si gis benn bi négligence, beneen bi dama si gis affaire complicité yu mel noonu daal. Yooyu métti na ma, te souvent yooyu dañuy war di ko génne, autorités yi di xam ni kaso yi dañ si war a def ay jéego, dugg xool li fa nekk. Ay sénégalais lañ jàpp, jàppuñu ay étranger, doomu réew mi la. Gis nga, boo leen deful si condition bu nitee, ñoom dañuy def yëfu bàyyi ma, parce que defal leen si condition bu nite, da nga leen def si condition bàyyi ma. Donc ñoom après comportement bàyyi ma la ñu am, mooy yi ngay gis ni yëpp. Benn nit day ñëw pour ak benn délit bu ndaw a ndaw a ndaw, après mu commencé di dem di dellu di dem di dellu ba yow sax tu es étonné. Man néeg bi ma nekkoon, j'ai fait 5 ans si benn néeg. Nit fekk na ma fa ak benn, ñu jàppe ko benn paquet yamba, ñu tëj ko un mois. Mënoon nañ ko fayloo contravention mu ñibbi, mais un mois boobu ñu ko tëj, mu génn restaurant Nasaraan la doon liggéey wala naar, ñu dàq ko si restaurant. Pourtant def na restaurant boobu 5 ans. Buñ ko fa daal di dàqee, muy toog, affaire yi difficile, doxatul noonu, jabar ji tapas ka fay quoi, comme affaire yi xew fii, dem kër yaayam, bàyyi kook ñetti doomam, mu jël ñetti doomam yóbbu ko seen kër, dem seen kër. Moom moo ma ko doon expliquer, mu ne si terrasse bi la doon fanaan mbala si suuf escalier. Ñu ngi dëkk rue Thiers Plateau. Waaye après mu jékki-jékki gis affaire yi tar, metti, amatul vraiment si nu mu war a mën a génne, mu commencé di sàcc. C'est aussi simple, parce que il a été exposé. Waaye mu commencé di sàcc, ñëw fekk ma fa pour 3 mois. Ma ne ko: "Mais yow, loolu fi andi?" Mu ne ma: "Waa, mais xam nga rek." Ma ne ko: "Ah, c'est bien." Ma ñaanal ko foofu benn garde génne ko foofu noonu, muy def blancardier, di jël boolu añi di yóbbu comme ça. Mu penam bi jeex, mu ñibbi, mu ñëwaat foofu encore pour 6 mois. Mais bu muy ñëw ak 6 mois ba ñuy dañ na, parce que comme que formule boobu la jël si la amee xaalis, dañ ko see dóor dóor di metti. Waaye mu commencé di yàqu si loo xam ne un mois la, benn un mois moom moo basculé vie am comme ça. Waaye mu ñëw 6 mois yooyu noonu, après mu dem, mu ñëwaat encore pour 2 ans, mu dem lu mel ni Diourbel, xaw ma Ziguinchor, parce que dafa ma daan fekk tout le temps. Malheureusement si néeg bi la daan ñëw, suñu nekk chambre 3.
Mais yow ci sa jëmmu bopp aussi, condition de détention yi, est-ce que doo daan dem ba léeg-léeg sax sa rongañ di génn, ngay naqarlu wala sa xol métti loolu te doo ci mën dara?
Waaw, xam nga suñu xol moom léegi fu mu toll dafa wow pratiquement, mais à l'époque doon nañ am ay lu ñu doon metti lu bari. Gis nga man ni ma gisee nii, dama dëgër ni rek di wax ak yow, mais lu ma subir rek doy na paanu rongaj pratiquement. Ñaata yoon lañ ma dóor, grève nañu Rebeuss, grève nañu fii condition yu tar, ñu jàpp ñu fii, dóor ñu fii, dóor ñu métti. Nous étions 350 fii Camp Pénal Liberté 6, ñu jël ñu ñett, man ak ku ñu tuddee Joxaane, moom lañ doon tuddee si kaaw Maleni Sané bi, ak beneen jeune bu tuddoon Racine. Ñu defeere ñu, ñu ne ñu outrage ak rébellion. Waaye ñu tëj ñu si 6 mois, te ñun dañoon grève tout court. Def nañu une semaine, 6 jours yoo xam ne ñu ngi doon grève. Déjà dañu faible woon, ñu tëj ma si, yóbbuwaat ma Rebeuss. En tout cas, malheureusement, j'ai été victime parce que j'ai été privé de tous mes droits de recours. J'arrivais pas à bénéficier la grâce conditionnelle, remise de peine, parce qu'il me considérait comme un nanar du système, un anti-système du bénéficier wu dara lu système bi di joxe. Mais garaawul, dund naa ko ba tey ba di ko nettali. Li si am solo si fi ma jaar yëpp, expérience bi ñu jëriñoo ko si côté bu positif, ñu sensibiliser population bi, ñu xam ne kaso bi de manière générale yoru ko. Nit ñi ñu gën a góorgóorlu, yar seen doom yi si kër yi, yar sa doom, xool si lu muy dugg ak lu muy génn, parce que bêtises yu ndaw yi nga gis, ki ma lay wax noonu, benn paquet chanvre indien lañ ko jàppee. Gis nga, basculer na vie am complètement. Léegi il est devenu un vrai, ni ñu koy waxee, xaw ma, cheval de retour, day dem di dikk. Mais kan moo ko def? C'est le système. On dirait que gouvernement bi dafa bëgg di former chaque génération ay délinquants am. Man noonu
la. Ñëwal bracelet électronique yi, ban gis-gis moom nga ci am?
Waaw, man bracelet yi moom, man mosuma si ànd, parce que dama gis ni ay affaire u njublang la, ay affaire u teg deal, ay parce que ay ñaata milliards lañ si dugal ak technique bi muy laaj yëpp. Mais ki nga xam ne benn paquetu yamba lañ ko jàppee wala mu sàcc, ki mu sàcc kooku récupérer alalam, mais na fay contravention ñibbi. Nañ ko jël muy def ay liggéey, travaux général la ñuy wax xaw ma. Mairie yaa ngi fii tilim, préfecture yi, gouvernance yi yëpp mu ngi tilim, mais nañ fa yóbbu nit ñi ñu liggéey. Mais dañ lu tax ñu yóbbu si kaso yi? Parce que gis nga li ñuy wax ne kenn ku nekk am nga 1050 francs wala 1100, du dëgg, parce que kaso mënul am 350 personnes, yow nga am effectif u 130, ngay dundal 300, c'est pas possible. Nu ma la ko mën a expliquer mooy Fatick bi ma nekkoon, dañuy wax effectif u 130 la, bu dee dëgg la, xaalisu 130 mooy ñëw. Léegi bu fa 300 personnes nekkee, ñooñu dañuy dund si xaalisu 130 bi. Moo tax on vit pas, c'est clair. Kaso yi moom oisiveté la am ak pervertir, dafa leen di pervertir, di andi oisiveté. Gis naa fa ay jeunes yu bari yoo xam ne dañ fa jaar yàqu, parce que def naa benn temps nit ñi dañ Ah?
Tilim am na fa? Est-ce que tilim am na?
Tilim kaso moom, suñu kaso Sénégal yi, xaw ma yeneen kaso de, mais fii moom tilim fii la fekkee baax. Ñu ngi changé léegi nànk-nànk nag, parce que mënuñu nier réalité bi. Ñu ngi defar ay néeg yu bees, mais néeg yu bees yi ñuy defar sax, nañu woo ñiy jot a dund kaso, ñu xelal leen néeg yi nu ñu koy defaree. Néeg boo xam ne 12 mètres sur 6 la, mu jël 250 personnes. Il faut que nit ki fa dund, def fa ay weer, mën a wax néeg bi lii lañ war a def, nii lañ war a def. Nit bu waree bari si néeg, néeg bi dafa war a yaatu.
Est-ce que am na nit tëdd ba pare, nit ñëw tëdd ci kawam? Est-ce que wax yi ñuy wax, est-ce que c'est vrai?
Gis naa ko, paquetage la tuddoon, dama ko daan gis. Man mii jot nañ ma paqueté ay 20 jours yooyu noonu rek, après ñu def ma intervention, histoire comme ça.
Nu muy mel guddi gi?
Doo nelaw. Actuellement moo gën a pire. Gëj naa Rebeuss, ça fait 2016 laa fa gëj. Yàlla bu ma fa demati, parce que du ma defati lu ma fa yóbbu. Waaye mais Conditions yi moom du mës a soppeeku fekk defaruñu ay kaso yu bees yu am norme yu baax, jël Falémé bi, Anambé bi, exploité ko, agricole bi ñu exploité ko, mu nekk njëriñu ñëpp à la fois. Mais système bi ñu jël, malheureusement ça va pas. On dirait que ñoom daal dañuy créer seen ay délinquants yu bees pour décennie bii di ñëw. Man loolu laa jàpp, wala génération bii di ñëw.
Ñu bëggoon nga dellu si waat ni ñeewal, yaa ngi wax sànq conditions yi nga xamante ni moom la ñu dencee sa doom, est-ce que mën nga ñu ci dellu si waatal?
Waaw, am benn problème, mun naa cee delluwaat. Sama doom Bienvenue Christian Kabatu la tudd, mu ngi Rebeuss. Bi mu amee problème ak léegi woowuñu ko enquête, attewuñu ko. Moo def ak moo deful xamaguñu. Dañ koy topp ci loo xam ne ni dañ koy topp ci loo xam ne ni wóorul ndax moo def wala deful. Wool ko vie. Dañ koy topp ci loo xam ne nii moo def moo deful, man wóoruma. Mais daal xam naa ne at yi yàgg na, def na fa at, 2 at, atteguñ ko, woowuñu ko enquête, attewuñu ko. Te nekkin fi foofu métti na.
Yaa ngi ñëw sànq nekkin bi naka la demee ak métit bi nga ciy wax.
Waaw, nekkin bi métti na daal, parce que foofu garde yi dañ lay saaga ba pare dóor la, sa lekk pour mu dugg problème la. Waaw, corona bi nee nañ lekk du ñëw, mais boo jaayantee ba jënd say matériel ci bitik, da nga koy lijjanti biir marché di ko bëccëg ba am ko. Boo ko andee ñu ne lii day dugg, café du dugg, wala ñu ne la suukar du dugg, wala ñu ne la meew du dugg, parce que am na ci suñu bitik bi. Seen bitik bi dafa gën a cher ci biti. Ah, ñun ni ñu jaayantee ba jënd ko, ñun ñoo ko xam. Man ko.
Lan mooy lu la gën a marqué loo xam ne sa doom nettali na ko, loo xamante ni métti na lool ci sa xol?
Waaw, mais mooy dóor beeg saaga bi, dañ lay dóor, torturer la, gaañ la. Kii taxaw nii di wax ak yow sax, cicatrice yi ci bopp bi yëpp foofu la ko jëlee. Dina wax léegi, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, man bu ma sañoon daal, franchement parler, ki nga xamante ne mooy ministre de la justice, moom lañ dénk affaire yi, mu delloowaat affaire yi. Xam nga, visiteur di gis seen njaboot yi, xam nga, bu ñu leen indilee añ ñu jot ko, parce que tey jii même bu ñu leen doon toggal chaque jour tufe, comprendre nga, yow sa sombi yaay moo la gënal yow tufe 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 kaso bi. Waaw, man bu ma sañoon daal, franchement parler, ki nga xamante ne mooy ministre de la justice mu wax ak ki nga xamante ne mooy Bocandé DAP bi, ñu xool nu ñuy arrangé waatee affaire yi.
Message bi ngay lancé lan la?
Waaw, man l'essence message may lancé, dama koy lancé surtout jeunesse bi, surtout jeunesse bi. Man jeunesse bi laay wax, maa ngi leen di tàllal loxo. Man Latir Mbaye, man Latir Mbaye, man fu may féexloo xale bu fa romb da ngay kulandeer, amul lu ma deful. Mais léegi damay rëcc lu bëri, damay toog di regretter lu bëri, parce que dafa am lu ma perte lu bëree bëri. Ñi ma doon àndal ñëpp a ngi Europe. Amaana nag suñu borom nag, xam nga, moo noppeegul ci man rek, mais bu jeexee jeex na, te bu xaayee ñor na. Dama bëgg waa jeunesse bi ñoom ñu ubbi seen xel yi, comprendre nga, lépp lu waay mën a jaayante ba bañ a teg tànkam kaso rek na ko def, parce que kaso baaxul, day yàq nit. Instant buñ toll nii, ku dugg kaso boo génnee da ngay yàqu par force, parce que amul lekk, amul naan, doo gis say mbokk, doo gis say dara. Waaw, loolu moom dama ciy lancer message ki nga xamante ne ñooy jeunesse bi, ñuy sóoraale loolu bu baax a baax. Lépp lu ñu mën a jaayante ba bañ a dem kaso rek nañ ko def te Yàlla tax.
Di wax nag, di lancer un appel pour jeunesse beeg ñëpp si la nga xamante ni dañ ko fi sumb, muy di wax si wàllum kaso yi, di si xeex ndax métti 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 bi fa nekk ak récemment li fa xew, muy grève bi fa am, torture beeg ñi ñu dóor damm seen i loxo, ñoom Biram Ndiaye ñu damm seen loxo, ñoom Moutala Sow ñi nga xam ñu ngi leen jël yóbbu leen si àll bi, kenn xamul fan la nekk, seen parents yi kenn déggu leen, kenn gisu leen. Waa di lancer un appel nag si képp ku mën a moytu kaso yi na ko moytu, képp ku ko mën a moytu na ko moytu. Waaw, ñëpp a ngi nag si biir nag, mooy ña tooñ ak ñu tooñul, waaye daal nu jéem a fexe tout daal ba moytu kaso.
Condition de détention yi Sénégal, lan moo ci gën a métti?
Waaw, lépp a métti, lépp a métti, lépp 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 lépp. Muy lan pour nu juger la longue prévention, muy lan pour nga bénéficier libération conditionnelle, muy lan pour nga bénéficier grâce, lépp a métti. Muy lan tëddin gi, lekkin gi, nekkin gi si biir, surtout pour ñi nga xamante ni amuñu fi mbokk, ñi nga xamante ni seen mbokk dafa sori, lépp a métti.
Ban anecdote nga ne ci mën a rappeler boo xam ne nii daw na yaram trop wala métti na lool?
Waaw, day am loo xamante ni y a une couche vulnérable si biir kaso yi, muy ñi nga xamante ni ils sont en position faible, mooy ñi nga xamante ni amuñu mbokk, am na ku leen gestu. Bu nu lekkee tey balaa lekkat suba, te la ñuy lekk du leen jëriñ dara. En plus ñuy nekkee noo xamante ni tey amuñu baat si biir foofu nu nekk, muy maanaam lu nu def lu ndaw rek mën na leen singale rek dal seen kaw. Waaw, loolu moom bëri na fa, metti na trop, metti na trop, nekk lu metti trop. Jaajëf, jaajëf.